Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen Wilaya TV, ñu ngi fii ci Daaru Islam Danki, comme niñ ko waxee léegi ci màggal gi, ñu toll ci wàllum cérémonie bi, waaye ñu toog ak ki nga xam ne daa bokk ci ñi nga xam ne mën na ne fii ñu taxaw ñoo fi taxaw ci wàllu commission culture bi, yàgg koo taxawee, muy sëñ Kabir Dieng, doon koo xam ne cam ci dëkk bi la ca soxna. Waaye dañ koy laaj rek, Baye Kabir, ni nga gisee tey Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne mooy doomu Sëriñ Fallou taxawee ko dëkk bi ba samp fi jumaa boole ko ak màggal gi, jumaa ji nga xam ne tey moom la fi def, lan nga ci gis sa xalaat ak sa xam-xam ak li nga ci soññ itam moo xam ne waaye waa dëkk bi? Kon moom lañ lay laaj nga joxe ci say conseil wala nga joxe itam say laabire ci nga xam ne ñoo dëkk dëkk bi war ko dundal. Kon yow lañ jox kàddu bi, bisimilah.
Kon asalaamaaleykum mbokk taalibe yi ñuy déglu, ñoo leen di siyaar yéen ñëpp, kenn ku nekk wàccuwaayam, di xam ne bis bii rek dañuy fàttali lu rëy rëy, te moo ñuy fàttali mébét ak yéene yi nga xam ne moom la sëñ Mouhamadou Fadil amoon ci dëkk bi. Ndax dëkk la boo xam ne bi mu ko sosee, li doon yéeneem mooy lu am ci dëkk l'islam bu ne a agsi ci, ba tax na sonnoon na lool ci taxawal diine, sonnoon na lool ci soññee ci jaamu Yàlla. Loolee mu doon soññee nag ci jaamu Yàlla ci mbooleem ku fi masoon a dëkk, loolee tey mel na ne as lépp sunu borom feeñal na ko ci jëmm ji Cheikh Maodo Moustapha. Ndax tey kat kenn ku ne xam na ne sëñ Maodo Fadil fa mu nekk xolam sedd na, ndax bokkoon na ci lim yéene woon ak lim mébétoon mooy dëkk bi dem ba lépp lu fi war a am ci fànnu diine ak fànnu àdduna lu ci ne am. Kon nag su fekkee ne Cheikh Maodo Moustapha daa ñëw teg tànkam fam ko tegoon, ànd ko ak waa dëkk bi di dox, amul soxla ci boppam, amul soxla ci kër gi, li mu am soxla mooy néegub Yàlla bi, ba suñ boroom dogal tey néeg bi àgg. Kon jaajëfal Cheikh Maodo Moustapha, wante nag di soññi sama bopp, soññi tam ñi fi dëkkee, xam ne makkaan mi nga xam ne moom la sëñ Mouhamadou Moustapha taxawal fi ci dëkk bi, li tax mu taxawal ko mooy lii tax suñu borom andi ñu ci kaw suuf, te mooy ñu jaamu ko. Kon sun Cheikh Maodo Moustapha mi ngi soññi mbooloo waa dëkk bépp ci jaamu Yàlla. Loolu moo tax mu jël waleeru toll nii def ko fii, defalu ko boppam, da ko defal Yàlla, defal ko jullit yëpp, ndax fee mu dëkkee nee la ko bàyyam bàyyi woon. Kon li ko ñor rek mooy lislaam, ba taxaw lii mu financé fii li mu bari bari yëgu ko, ndax xam na ne bëggu waajur la woon, bëggu maamam la woon, bëggu gaa yu baax yëpp la. Kon noo ngi soññi mboolem ku dëkk ci dëkk bi, nga xam ne li biñ koy tabax, tabaxuñ ko ngir ak a rafet ak di ko yéem rek, dañ koo tabax ngir mu gën ñoo soññ ci jaamu Yàlla ci waxtu juróom yëpp. Kenn ku ci nekk niñ ko xamee ñun ñëpp xam nga ne julli mbooloo am doole gi mu am doole, ñun ñëpp xam nañ ko. Kon tax naa kenn ku nekk te dëkk bi war ngaa soññuwaat, fexe ba waxtu wuñ noddee nga ñëw joxe farate suñu borom jógee, ndax day farate yoo xam ne kenn ku nekk dalaa war te du la wàcc. Kon ñoo ngi ci soññ mbooloo mi fi dëkk ñëpp, xam ne Cheikh Maodo Moustapha maanaam wàcc na ci fànn boobu. Kon nag Cheikh Maodo Fadil mi nga xam ne mooy waajuram, te itam Cheikh Moustapha di waajuram, dara ñoru leen lu may dundal islam. Loolee Yàlla na Cheikh Maodo Moustapha mi fi teew toog tey dund ba àggale yéeneem, ba jëf loo xam ne ñu xalaatuñ ko woon sax ba di ko xam, te lépp ànd ci diine. Kon daal ñoo ngi soññ mbooloo mi ci ñu xam ne li tax suñu borom bind ñu mooy ñu ñëw ci àdduna ngir jaamu Yàlla. Kon jaamu Yàlla moo tax ñu andi ñu. Kon nag firnde jaamu Yàlla moo tax ñu andi ñu, mooy sababu foofu waay nekk ci kilifa yi ngir nga dundal la la sa maam bàyyi woon ak sa baay, mooy da ngay fexe ba diine taxaw, leneen ci des nga bàyyi ko ak suñu borom, ndax dañoo xam ne ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Kon daal ñoo ngi jégalu kàddu yi nag ndax dañoo bett, waaye daal suñu xol fees na lool, sedd na lool itam ci bis bi, ndax lu bare bari dañ ko fekkoon, li ñu bare bari dañ ko fekkoon jamono Sëñ Mor Fadi bi ñu ko sanc 1984 85 ba suñ jonn tey, li ci bare bare xam nañ ko, xamoon nañu yéene jëm ci amoon. Sëñ Maodo Moustapha mi itam xam nañ yéene jëm am ci mbooloo mi, waa dëkk bi xam nañ yéene ji am sëñ Modou Moustapha. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu ci kàddu yi, ndax kàddu yi dañoo bett, wante mënewuñ wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëñ Mbacke Dieng, sëñ Cheikh Dieng doon koo xam ne nitu alxuraan la. Tey mu ñëw ci bis boo xam ne moom la Cheikh Mamadou Moustapha doon woote, doon ci ubbee juma, waaye doon ci fàttaliku Cheikh Moustapha, sëñ Fallou waajuram. Sëñ Cheikh, kon bis bi nan nga ko gisee ak yëg-yëg boo ci am daal?
Jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare waa Daaru Islam Danki gépp, di nuyu Sëriñ Moustapha, di rafetlu liggéey bu am solo, ndax Daaru Islam Danki Yaakaar naa yow placé nga pour wax ci, man placé naa pour wax ci, ndax liggéeyu jumaa ji sunu kanam la. Ni mu ko tàmbalee ba ni mu ko àggal tey, lii la fi mag ñi bàyyi woon, ndono loolu la doon, ndax taxawal néegu bi Yàlla dafa am tuyaaba, tuyaaba ji ci nekk dafa rëy. Ba tax na sëriñ bi li mu def nii jëf ju rëy rëy la joo xam ne taal bi war nañ cee jànge. Li ñu ci war a jànge mooy kon nekke jot na sëkk nag ñu xam lan moo taxoon suñu borom binduñu, ndax borom bi dafa wax ci alxuraan: wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun, bindu ma nit ak jinne lu dul jaamu ma. Kon nit ak jinne lépp lu ñu def ci kaw suuf lu dul jaamu Yàlla rek ñu ngi perte li taxoon ñëw ci kaw suuf. Taxawaay boobu sëriñ bi am nag dafay delluwaat ci li sëriñ Tuubaa waxoon ci Matlabul Fawzayni: wal tusbitan na fii jamaatan tuqiimu salawaatal xamsu daaban yaakin. Ñaanoon na suñu borom mu saxalal ko ci Touba jumaa joo xam ne dañ fay mbooloo moo xam ne day julli juróom. Mbooloo nag fooy ñaan mu sax pour ñu julli juróom mooy maanaam ñu dajaloo te Yàlla rek tax. Kon nam ko ñaane woon, ñaan nga dafa walaa bal ba fii ci Daaru Islam Danki. Te yaakaar naa sëñ Abdou Khoudoss, ni ko sëñ Ahmad waxee ci discours bi rek, matale na lépp ci loo xam ne moom la ñu war a wax. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di gërëm waa Wilaya TV bu baax, di ñaan mbokk ñu seetaan ñu abonné chaîne bi massivement, ndax chaîne la buy liggéeyal diine, te luy liggéeyal diine nag dafa jaadu jullit yëpp gis seen bopp, mooy nañ abonné massivement pour ñu mën a am chaîne bi. Jërë ngeen jëf.